Waaw, salaam salaam salaam. Jantal bu Sonko la. Waaw, mu ñëw si waa ji, xaw ma Caam la, xaw ma nu mu tudd, mais sëñ bi, gis nga yéen da ngeen a tardé. Gis nga yéen da ngeen a tardé. Xanaa xamoo dañ ne seytaane, nit ñi dañ jàpp ne seytaane ngelaw la wala ay rab ak yooyu, mais si nga seytaane nit njaay la ak i noppam, mën na duul, mën a fen, fu mu fekk ñaa ñuy ànd mu dugg fa fen fa ba lëba ci foofu ba ñu xuloo. Fu mu gis loolu mooy loolu moom la ñuy wax fumiste rambaaj. Te sëñ bi yow moom nga def. Yow ku la xool sa kanam rek sa nopp yu ndaw yi xam ne yow ku fumiste nga, yow ku rambaaj nga, ab naafeq nga, yow duulkat nga, fenkat nga. Ay man Pastef laa newoon, ex Pastef, man ex membre de Pastef. Da nga di duul, yéen doo leen ay Pastef. Yéen gis ngeen Pastef, képp ku bokk Pastef doo dugg Pastef di génnaat, amul. Da nga doon dugg kañ def sa bopp Pastef, yooyu Pastef nga bokk, fekk sa xol bi Pastef newu ci, da ngay génnaat. Mais ku sa xol mi Pastef nekk ci te nga xam Pastef ni muy doxee, doo génn Pastef laa wax, déedéet. Parce que Pastef dëgg ko lal, Pastef dëgg ko téye. Yaa ngi may dégg? Pastef amul ay sekk, c'est-à-dire Pastef amul ay mbalak, Pastef amul ay sekk lii na non. Pastef jub jubal jubbanti moo fa nekk. Génne sa xaalis di def ngir sa réew, bëgg sa réew. Xooloo, doo xool sa intérêt bopp yow, doo xool sa intérêt poche, mais intérêt commun ngay xool, muy intérêt Sénégal. Loolu mooy Pastef. Da ngay am vision, am ngëm-ngëm pour ëllëg, ëllëgu Sénégal, pour mu defaru, pour mu baax. Defe ko ngir yow, mais da nga ko def ngir say sët. Waaye képp ku ne man membre Pastef laa, jëkke génnaat, yow sa do yow maanaam sa personne, sa intérêt personnel moo la fa dugaloon, gisoo ko nga génn, kese la, lu leneen. Mais boo leen toppee di dul naan ex membre Pastef laa woon, maa la gën a xam Pastef, c'est que man Sonko daf maa déçu, Sonko daf maa bett, Sonko moom wax Sonko, Sonko lan la, Sonko waxu la dara, da ngay dul, da ngay fen. Yow yaay kan ba Sonko di wax ak yow? Sa nopp yu ndaw yi, yow yaay kan ba Sonko di wax ak yow? Sa bët yu xóot yi, da nga na ñàkk fayda, mën a duul. C'est que ay nafiq ngeen yéen, ay ràmbaaj ngeen, ay seytaane ngeen. Seytaane de mën a du ay ngelaw de, seytaane nit njaay la ak i noppam, mën a duul, mën a fen, mën a jaxase. Sonko bi ngay fenal nii pour lan la? Sonko lan la la wax? Ay non mu kiyee, c'est que boo leen seetaanee ba Macky Sall jëlaat réew mi, day daganal xawma lan góor jigéen bi. Génnal audio bi la ko Sonko waxee, andi preuve la ko Sonko waxee. Da ngay di fen, bàyyi leen seen fen yu metti yi, bàyyi leen Sonko mu noyyi, may leen Sonko jàmm. Lu may xal di ma wax, sama slogan xam nga mooy lan? Man sama slogan Sonko xam nga mooy lan? Mooy Sonko dafa raw seen ndey, raw seen baay, du seen morom. Fu muy fu moom maanaam vision bu mu am, yéen amu leen ko. Moom dafa jéggi seen vision, parce que seen vision yëpp xam nga mooy lan? Ay diaboliser, ay fen, ay seytaane, ay rambaaj yooyu. Moom dafa jéggi foofu. Moom xam nga ban vision la am moom Sonko? Maanaam nan lay def ba defar Sénégal, ba Sénégal ëllëg baax, ci loolu lay ne. Mais yéen a nekk ci ginnaawam di ko soxal ak di fen ak lu ne ngeen dugg si seen kanam yu bon yi. Mun ngeen duul, mun ngeen fen,